Enquête bi nga xam te ne def nañ ko par rapport ak mbir ma daloon démb, kii nga xam te ne moom moo di Pokola Balde, mu nekk mbër moomu daanu woon démb ci ab étage bu nekk foofu lee nga xam te ne moom moo di ca cité Mixta. Ñu ne buñ ko yóbboo ca hôpital, policiers yi daal di nañ fa ñëw, daal di ko interroger par rapport ak la nga xam te moo di circonstance ya mu daal di daanook yeneen yi ni mel la waral mu daanu. Loolu lañ doon jéem a xam, waaye am na lu mu jot a tontu, waaye am na si loo xamante ne jotu ko daal di leeral. La mu leen wax nag mooy da doon miir, looloo tax mu daal di jóge ca la nga xam te moo di ca balcon ba ca ñetteelu étage bi, daal di daanu ci suuf. Bi mu daanoo nag, ay yenn ci ay gaañu gaañu lam ci daal di jële, lu ci mel ne genou ba, waaye également bassin bi. Loolu ay métit la ci daal di jëlee, waaye gaa la ñu doon ragal daal daanaka moom moo ëpp fuuf la nga xam te ne moom moo ci daal di am. Maanaam dañ doon tiit ne mën na ko see daal di dal, lu ci bëri daal di ne ci rëcc. Kon rawatina ci yenn gaañu gaañ, ay fractures yu ni mel, yooyu lañ doon tiit, waaye mujj cee am. Waaye daal la ñu doon seet dëgg-dëgg mooy lan moo waral mu daanu. Am na perquisition boo xam te ne également def nañ ko ci néeg ba mu nekkoon.
Amet, waaw, xam nga de mbër bii di Pokola, ñu gën koo xam ci Pikine, bokk aussi ci ay jegeñaale Ama Baldé, bokk ci famille Falaye Baldé. Dañoo jot information ne Pokola moomee dafa daanu ca kër ga mu nekkoon ca cité Missa, troisième étage. Naam nag gaañu gaañu yi mu am rek, mën nañu wax ni ci genou bi la ak ci bassin bi. Loolu la ñu wax. Mais bi loolu amee ba ñu yóbbu ko hôpital, naam sapeur pompier ñëw na, takk der yi ñëw nañ ba ñu yóbbu ko hôpital ak yooyu, yemuñu ca. Maintenant enquêteurs yi dañoo dugg ci mbir mi, takk der yi, parce que dañoo bëgg a xam pourquoi kii di Pokola daanu. Ci loolee, jàpp ne dañ ko fekk ci lalu hôpital bi, tàmbale ko laaj lan la, lu la daal, noo daanoo. Mu tàmbalee tontu, mais dañ ne c'est-à-dire dafa jékki-jékki rek daan. Mais bi Pokola xamee ne ñii di ko sax laajte ay takk der lañ, dafa si la gëj a waxati. Mu doon li nga xam ne am na. Maintenant enquêteurs yi liñ bëgg a xam, biñ su fa jógee, dem nañ ci chambre ba mu nekkoon. Chambre ba nag, à part ay mégots cigarette, gisuñu fa leneen loo xam ne lu mën a indice la. Mais ñoom liñ bëgg a xam mooy ndax dafa am ku ko buux, ndax dafa am lu mu jëfandikoo, ndax dafa am lenn loo xam ne day wane ne foofee kii mën na taxoon ñu mën a wax ne am na yii di jafe-jafe.
Maanaam circonstances yi daal.
Waaw, lu ko waral.
D'accord.
Ndax dafa am lu mu jëfandikoo, ndax dafa am ku mu doon xeexal, ndax dafa am ku ko buux, ndax dafa am ku ko doon tegal ndëgg sërëx. Li ni mel moom la enquêteurs yi bëgg a xam fi ñu toll nii. Naam nag tàmbali nañ ko, waaye jeexalaguñu ko. Lii mooy li nga xam ne moo xew. Xam nga ne Pokola aussi, ci jamono gi ñu génnoon, dañ doon wax moo di outrage à un agent, maanaam force publique, ba nga xam ne condamné woon nañ ko 6 mois de prison avec sursis wala benn un mois boo xam ne tëddoon na ko ca. Aussi xam nga ne toppaati woon nañ ko li nga xam ne moo di ay trafiquant, mooy jëfandikoo yu bon ak yooyu.
Stupéfiant.
Si tegoon nañ ko ca loxo. Waaye tey nag buñ ko tegee si loxo si loolu, tegoon ko loxo si loolu ak liy xew nii, certes la ñu wax mooy gisaguñu indice buy wane ne ca kër ga loolee am na fa. Tey enquête bi day mën a continuer parce que dañoo bëgg a xam si ban base. Bu nekkulee dara sax, mais nit la ku ñu xam si réew mi. Foog ñu xam li xew. Enquêteurs yi loolu la ñu war a xam. Maintenant nag ji nga amet, man du ma wax sax si mbër mi, si cité Missa la ñuy waxante dëgg wala ñu baax.
Ci lan?
Si lépp li fay xew. Waaw, am na ñu fa dëkk nekk si jàmm. Waaye lépp loo xalaat ne lu doy waar boo demee foofu danga ko fay am.
Ah, en tout cas tur bi moom ñu bëri boo ko waxee seen xel dafa am fu muy dem. Gaa nag dina am du ñàkk ñoo xam te ne ñu ngi fa.
Non, am na Am na Am na ñoo xam ne, mais Amet, yow na la yàlla may rek ba samedi jot 16 heures rek nga toog cité Missa, si jardin bi.
xam te ne laale wuñ ci dara.
Yow da nga naan si beneen réew nga ne.
Maa la ko ñaan, demal def ji reportage Cité Mixta.
D'accord.
Maa la ko ñaan, jéemal def Ah.
Mode de vie ba quoi. Ci mode de vie ba ak la
Au delà si mode de vie bi, nga am noo bindoo, bëgg am looy lijjanti si biir cité bi. Chef de quartier bi def na lu ne, am na benn soxnaa fa nekkoon.
Ouais.
Mais bu ma la mënoon tey ma defal la reportage biir Cité Mixta, bu ma la ko tegalee, topp la ko suba ba ngoon ba guddi, noo jàpp ne la fa ne li Yàlla xam doy na. Malheureusement nag am na fa ñeneen ñu fa ne dëkk fa normal. Am ñu nekk seen i liggéey, am ñoo xam ne fa la ñu am dëkkuwaay, mais am na nit ñoo xam ne yaakaar nañ daal cité ba fa la lépp di amee. C'est-à-dire réew mi dañoo war a xam aussi, parce que dafa am ñu fay ne di louer ay appartement, te appartement yi ci la lu ëpp di fa xewee.
Appartement meublé.
Waaw.
Ok.
Kan la ñu war a louer ak kan moo war a louer? Est-ce que gone gi nga xam ne amagul 18 ans war nañu ko mën a louer? Louer bi da nga leen ko louer, xam nga lu ñu fay jëfandikoo? Non non. Xam nga lu fay am? Non non. Te bu nekkulee dara, l'image du cité bi lañ war a changer. Ña ci ëpp benn business moo fa am, moo di dañ fay louer ay appartement. Ku ne nag mën nga am nga louer, am na ñu bëgg a noppaliku, am na ñu bëgg a wéet, am na ñu bëgg a def leneen ak leneen ak leneen. Mais ndaw ya nga xam ne ñoo réeri ji cité ba moo ëpp.
Ok.
Moo tax cité bi man dama doon demander takk der yi dañ fa war di def détente, descente
Descente.
chaque jour, surtout les week-ends, parce que mag ji moom, mag bi jël yoonu boppam waxuma ko. Mais xale yi foog ñoo xamaat aussi ñan ñoom moom appartement yi ak nan lañ koy louer.
Mais même ci location appartement yooyu dañ ko war a réglementer.
Tant que réglementé wuñu ko, la fay xew ji day bëri.
Parce que yow da ngay dëkk ci gàll sax, louer, jël benn néeg bi naan da nga koy louer ay journée wala nuitée.
Ah, kon Ahmed xam nga
Est-ce que yow, non, est-ce que tu es habilité nga koy def?
Ah, Ahmed nag, Ahmed a ngi tàmbalee xam réew mi.
Ah déet, réew mi ñun ñëpp a fi dëkk.
Ah, nii la sax di ngay xam. Kay yow am nga point.
Lu ma si xam de yaa ma ko wax.
Ah.
Waaw, lu ma si xam lu ne yaa ma ko wax.
Yow daal fin émission ngay buñ pour tuumal ma si réew mi.
Waaw, lu ma la tuumal, lu ma si xam lu ne yaa ma ko wax. Yaa ngi nii di ma naan demal Cité Mixta defi reportage.
Non, demal boo demee.
Après Bu may dem yow yaa may teg si code.
Non, am naa sens ñaari yoon.
naan lii ak lii ak lii Waaw.
Def fa reportage. Am naa sens aussi xam chef de quartier bi. Benn nekk benn daam.
La Dame, ouais.
Daam la boo xam ne sincèrement jàmbaar la loolu. Jàmbaar la loolu. Mais malheureusement.
Ci ay jamono gisoon nañ ko fi muy def ay sorties di kaas mbir yu bari fay xew.
Mais malheureusement mënatul maîtriser cité bi. Loolay wax ji. Cité ba boo fa demee, bu fa 100 personnes nekkee, jàppal ni 10 yi ñoo fa dëkk. Business la boo xam ne moo am surtout ci appartement yi. Kenn nag bañul nit louer appartement am, mais kañ kan ak kan ngeen di louer? Kan ak kan ak kan la ñuy louer? Parce que yu mel nii aussi da ci am, te jàpp naa ne aussi nguur gi dinañ jël seen responsabilité. Dañoo tuddaat turu Cité Mixta ak loolu tudd si li ñun lii enquête la ñu bàyyi mu def si li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye day di rek ne gox boobu lañ cee tudd parfois dafa bëri. Bu nekkee nag ab benn gox lañ fay tudd day bëri, encore une fois day jot ñi yor réew, ñi nga xam ne ñoo censé wu xool fii jaar na yoon wala jaaru yoon, ñoom it ñu lijjanti bërëb yooyu, parce que aussi yenn yi mënul continuer sincèrement. Te yaakaar naa ne incha Allah gars yi dinañ jël seen responsabilité ci cité bi, parce que am na ñu fa dëkk bu ñu sañoon. Non. Je me rappelle.
Kon bu yàggee sax day dem ba yow boo génnee, même boo fa dëkkee, boo waxee foofu nga dëkk, day am nuñ lay xoolee.
Non, ça non. Man bu ma la tàggoo léegi ne ma foo jëm Cité Mixta, li ngay xalaat ci man kay xam naa ko.
Baax na.
Ah, bu ma nee la Ahmed samedi dóor baa ngi Cité Mixta de, Da nga naa ma loo may wax, da nga naa ma xamal lu ma la waxul.
Ah, sama waaja.
Ah, sama waa ji, nga naa ma xanaa Seckou daa gëj a dugg kaaf. Te Yàlla xam ne liggéey rek mën na ma faa yóbbu. Mais xam imagine loolu bon mooy.
Te pourtant cité bu waroon a mën a baax la ba mën a neex.
Je me rappelle.
Ni mu bindoo.
Damay fàttaliku il y a 7 ans ci ginnaaw, mu am ku ma doon àndal. Mu bëri lu mu doon installé, ñu ay nit yu jëndoon appartement foofu. Am nit ñoo xam ne États-Unis la ñu jóge, moo leen doon montel seen meuble yi. Dama doon ànd ak moom foofu pendant les vacances. Ay kilifa dañ doon ñëw di, maanaam fa lañ doon ñëw di loger, ñoo xam ne États-Unis la ñu jóge. Cité bi li mu doon andi ci revenu, c'est ay nit ñi amoon seen appartement, macha Allah. Mais au fur et à mesure ñoo ngi tàmbali di yàq turu cité bi, te am na ay nit yu fa dëkk normal, amuñu benn problème. Mais ñoom dem nañ sax, man gëm naa ne ñenn ñi liy xew ci cité bi, yow daal demal rek ci jardin bi cité bi, toog rek def nii, yow defal nii rek toog, danga naan yow yaa ngi Rio de Janeiro. Aussi bu ñu yoree réew yenn yi war ñu ko bàyyi, yaakaar naa ne aussi war nañ ci am benn taxawaay gën koo xool, parce que aussi duñ ne réew la rek, ay nit yi ku ne war nañ faa dëkk, ñu bàyyi ñenn ñi ñu dëkk fenn fi, war ñoo nangu.
Wala liberté bi ñuy wax.
Ah.
Wala liberté bi ñuy wax.
Waaw.
Ah, liberté baax na nag, mais da ngay sóoraale liberté keneen ki tamit.
Sama Hamidou nee na ma daaw xam nga foofu, ma ne ko bu baax a baax, ma dëkk si réew mi nga ma ndax xam nga foofu, man fu ma amul si xam, man fu ma xamul si réew mi, est-ce que am na am yor sama tànk yi.
Xam naa ne Mora la fa yóbbu.
Ah.
Mora.
Man nee naa 7 ans si ginnaaw, xam nga ñun vacances jotoon dañ doon ànd ak gars yi dem dóori ji waar.
Dóor waar quoi, waaye.
Bi ma mësee dugg foofu, dama ne waaw, lii lan la.
Naan oh, fii moom Almadi la wala.
Non, gazon bi sincèrement.
Temps yi nga xam naa Albandi rek nga doon dégg, foog ne foofoo baax.
Non, jamono bi may gis cité ba, ma fay dem te boobu lii amu fa. Li ma lay wax nii 7 ans si ginnaaw la. Mais nga gis ni cité bi meloon. Mais nag boo fa demee yéen daal, yow na la Yàlla jaay rek, maa la ko may rek samedi rek, yow tooga rek ne xaaral ma dugg cité bi rek, toog si jardin bi def nit xool.
Benn yoon laa fa mos a jaar, te ay manifestation moo fa jaar la woon, may wiiri ay lacrymogène ba dugg fa ay guddi.
Mais cité la boo xam ne bu melee ni mu war a mel, bëri na ay nit dañuy ñëw loger fa, jóge beneen dëkk wala voyager ñëw. Bu ñu bëri aussi nekkatuñu, bu ñu jógee tukki ñëwatuñu. Parfois du ñu ne ci seen kër famille wala leneen ak leneen, kër yi day xat, mais da nga loger fenn, boo xëyee dem seen kër ba après nga ñëw fanaan si fa. Mais benn ay boy yu amul 18 ans ñooy yàq lieu yooyu. Mais loolu aussi mënul ne, gars yi war nañ see mën a gën a góorgóorlu.
Bu baax.
Waaw, dañ see war a gën a góorgóorlu, waaw.
Yàlla baax na.
Waaye bul ma fa tàggu heure bii de.
Dama fa
Non, yow moom am naa si yow njort bu rafet. Waaw, xam naa ne man moom bu ma la tàggoon nga te xamuloo ma dara nag loo. Jërëjëf.
Ma tuumaal la.
Jërëjëf, am naa lu ma metti lool tey. Waaw.
Yàlla baax na, t'inquiète pas, t'inquiète pas, Yàlla baax na, jërëjëf. Jaajëfal la bu baax a baax.
Mais loolu Foog ngeen wut si solution. Man mënuma am sama man café daa doon naan 20, jóge si 20 café dem si 300 laal sama meew ba affaire bi naaw ba dugg si. Déedéet, loolu foog solution am si, loolu mënul ne de biir foog mu fay ma tey.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Merci à Guédel Sall, Cheikh Sène, Awahu Nachiro, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xëch Delphine Diémé, Maman Aminata, ñoom Binta Rasoul, yéen ñëpp Kimix, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak fépp fu.